Bés bu ngeen ma falee, dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek, wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokk yi, waxtu naka lanu amul moment bii nii, amuñu benn temps fi mu ne nii. Nee na nu muñal àgg na, mu nga ca Palais de la République. Wax nañ leen ko, àllarba bu nekk ci la jëwriñ yi daje foofee ca biir Palais de la République ngir que nu càmbar xool tolluwaayu réew mex lu ni mel. Alioune mooy ki féete ci machine bi ci waxukaay bi, tonton Ada ay ca nu dem, bismillah. Voilà, mu mel ni kon muñal jàppandi na. Allo muñal.
Allo tonton.
Waa muñal, lan mën a jàpp foofu?
Waa tonton, li ñu mën a jàpp fii nag, ginnaaw bi ñu tàmbalee tonton, di la wax ne rek tonton, li ñu mën a jàpp fii mooy que ni Macky Sall tey ci conseil des ministres bi wax na leen lu tax mu aj seen investiture législative.
Ah kon baax na tam aussi nu andi ci ay leeral, parce que tam xëy rek aj moom dafa xaw a kawe, surtout nag xaw ma esel ngay aje, xamuñu tungoom ngay aje, mais l'essentiel affaire bi jaaxal na ñëpp, ndax mbiri koor gi nu jëm la wala?
Déedéet tonton, parce que fu mu toll nii, ginnaaw nee nañu tonton, ñoom yaakaar nañ ne bu ñu bàyyi falee kii bàyyi kee histoire jot, bu ñu jëlee kii tabb kee histoire jot. Macky Sall nee na leen looloo tax mu aj ko. Nee nag ministre yi ku ci nekk na xool sa ministère, poste bu fa libre ci direction yi, bu ko defee ñi mënta nekk député ñu jox leen ñu nekk directeur.
Waaw, loolu xalaat bu rafet la muñal, parce que tam aussi li gars yi wax rek, nit ku nekk yow yaa ko mën a gérer, parce que aussi am na yoo xamante ne day indi frustration daal.
Tonton nag fu mu toll ni ci loolu la ñu nekk, ña ngay xool liste bi, ña nga xamante ni mënuñoo nekk ci liste bi, ñu xool ruq bu ñu leen mën a teg, ba am ruq bu ñu leen teg doog a def seen investiture.
Doy na waar. Waaw muñal, kon yow bala ma lay bàyyi ma di la xamal ne la loo mën a gaaw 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 gaaw, xamuñu ndax Mbaye Fall moom moo lay indi wala boog Père Seck tey wax ne investisseurs yi tàmbali na fii Futurs Médias.
Kuy candidat bi foofu?
Xam nga mouvement bi fekkee.
Waaw.
Daanaka yow nag la ñu jël samp def la ngay leader kii bi léegi.
Ah, maay leader bi.
Jeex na tàkk, loo mën a gaaw rek gaawal nga ñëw.
Grand, maa ngi naaw.
Voilà, kon askan wi ñu jàpp ne loolee mooy fa la fa tukkee foofee ca Palais de la République. Nee na naka guddi yu nu toll Macky Sall naka daal dinay aj li nga xamante ne nag moom mooy, ah maa la ko wax, investiture yi moom xam nga rek fi mu ne nii cooki bee metti, xeex bee metti, kurpeñ yi fëgg arrêt, xam nga ah dafa am yoo xam ne jaaduwul, nanu aj daal ajandi. Voilà, mais nag mbokk yi nuy wax Sénégal yépp nag nu waaj koor gi bu baax a baax a baax. Mama yaay kan Diallo namm nan la trop, maa ngi lay ziar. Voilà, kon nag askan wi, allez bye, merci.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek, wax bi di dem. Déggal lii rek.